Que rey bii nii dafa yomb torop, am na motif bu nekk ci biir. Te ginnaaw li Modou Lo wax, dañoo bëggoon takkal Aziz Dabala ne góor jigéen la. Demuñu woon intention pour rey ko. Encore une fois, bu dee kii ci la bokk ak lay demuñu woon kër Aziz am intention pour rey ko, déedéet. Dañoo demoon boole ko ak nit pour kooku sëyee ko ginnaaw, ñu filmer ko pour ku nekk amante ñoom ñaar ay vidéo. Loolu la Modou Lo expliqué. Est-ce que yéen a ngi dégg? Derrière chaque crime, il y a un motif. Lii am na lan moo laxasu ci ginnaaw. Te police, incha Allah, bu ñu continuer seen liggéey, billaahi, ñii dinañ wax lu raw sax turu artiste bii ñu ci tudd. Aziz tàlleegul de, parce que faaw mu leer te dafa war a leer. Chanta ah, loolu la kii wax, ki nekk ca kaso ba, Modou Lo, nee na chantage la woon. Nee na Aziz, ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla xari aljana, moo yoroon vidéo kii ak ku jigéen ki ñu doon kii def yi fu mag, yaa ma gën a xam. Léegi vidéo boobu la Aziz yoroon di leen ko chantage. Ñoom ñu dem ba sonn ci chantage bi nag, ñu ne dañ koy sàkkal pexe, genre utal ko moom tamit ku ko tëddee, vu que fan yooyu, xam nga yéen Sénégalais da ngeen mën a tuumalaate. Yéen a doon topp ndem si Yàlla sa naan ko borom ñaari tur yi nga dangay xeesal, genre affaire yooyu. Ñii nag ca la ka nekk ca kaso ba wax, ñii loolu lañu rumeur yooyu ci lañ topp. Moo tax ñu dem boole ko ak koo xamante ne da koy sëyee ginnaaw pour ñu filmer ko, pour mu nekk un un, ku nekk yor sa vidéo moroom. Est-ce que yéen a ngi dégg?